Yakun naxwal xaraami adulu. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yàlla na nu Yàlla dolli sutura. Ñu ngi leen di nuyu, mbokk jullit yépp, waaye rawatina mbokk taalibe Sidina Cheikh Ahmed Tijani Chérif radiyallahu taala anhu, laa siyama kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. La doon xew xewatina, la doon am amatina. Yàlla na yàgg a xew, yàlla na yàgg a am. Muy gàmmu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, juddu gi xew na. Ña daan def lu baax ba léegi jóguñu ca, ña nga ca, ndax arab in nee na: inna athaarana tadullu alayna fansur baadana athaarana. Suñu gisee lii, arab nee na suñuy jeexital mooy tegtal na mag ña meloon. Tabaarakallaahu, bàyyi alima jigéen Njaay, macha Allahu, moom mi nga xamante ni si moom moo jur Alxaaji Aala Njaay, taalibe xalifa Sëriñ Babacar Sy. Bari na ay taalibe, waaye boo ne taalibe xalifa, xel yëpp dem ci sunu baay Alxaaji Aala Njaay. Yal na Yàlla doole guddal fanam. Roti woowu mooy wàcc ba ci doomam yi, Alxaaji Masata Njaay, Alxaaji Ablaye Njaay, ànd koog nag seen rak Alxaaji tabaarakallaahu Abdou Aziz Njaay, ñoo koy wax Aziz Ala Njaay, ki nga xamante ni si tabaarakallah mooy magu ku baax kii taxaw di baay Ala Njaay, ñu xam ko xam ci baay. Ñu defati teraanga ju rëy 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 nga xam ne daan nañ ko def chaque année. Gis ngeen tool baa ngi nii, macha Allah, lépp lu fii nag tabaarakallaahu, nag yi kese ngeen gis, waaye macha Allahu, xar yaa ngi ci yoon wi, ginaar yaa ngi ci yoon wi, lépp ngi ci yoon wi, dara ngir ñi nga xam ne ñooy ñëw ci kër Seydina Muhammad ci gàmm gi mën a xéewlu ba macha Allahu yóbbu ko. Dara taxul jóg ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ñaan nag Yàlla nañ ko yàgg mën, Yàlla nañ ko yàgg a fekke, Yàlla nañ ko yàgg tal ci kàttanu Yàlla. Ñu ñaan képp koo xamante ni si jël nga fa dara, seex ko, lekk ko, nang ci li sëriñ bi wax, loo ci lekk nang ko reese ci jaamu Yàlla, jàng Alquran, def ay salaatu ala nabi, sikkar, tagg yonent bi, lépp loo xamante ni si bayit bi ma wax léegi ëmb na ko, muy iza lam yakun naxwal xaraami udulu. Lépp loo xamante ni si gàmm da koy bañ, nañ leen ko daw. Lépp loo xamante ni si gàmm da koo sib, nañ leen ko daw. Lépp loo xamante ni si yonent bi sallallahu alayhi wasallam bugg ko, nañ leen ko daw. Bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax bis bi. Bis bi kenn moomu ko. Maam Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala, damaa wax barki démb ni li war ñëpp di farata ci ñëpp te Yàlla njëkk koo def ñëpp: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla woorul, julliwul, deful dara lu dul julli ci Seydina Muhammad. Moom Yàlla def ko ba pare, digal malaayika yi ñu def ko. Bi ko malaayika defee ba pare, Yàlla digal tabaarakallaahu jullit ñi, képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illa ngay julli ci sallallahu alayhi wasallam. Loolu la maam Sidi Hadji Malick lijjante lijjante ba am ko, ba moom ko, bokk kook nag jullit yëpp. Boo nee gàmm rek sa xel dem ci Tiwaawan, waaye ba Malaisie ba Australie ñëpp ngi gàmm. Waaye daal
Ndiaye mu lu def moom, da ngeen di woo bépp taalibe aussi mu def li ni mel.
Tabaarakallaahu, Abdou Aziz li mu def, macha Allahu, ci ndigalu ay baayam ak i magam ak rakam yëpp, référence la. Moom daal lu baax su dul woon li ko Yàlla digle mu jara def, ndax fa nu koy nettalee. Safaanu mbaax su dul woon li ko Yàlla tere mu jara ba, macha Allahu, ndax fa nu koy nettalee. Lii nga xamante si nag moom mi ngi koy def, donnoo ko ci maamam, donnoo ko ci baayam, di ko def. Ku ko mën na nga ko def te Yàlla kese tax. Ku ko mën na nga ko def te Yàlla kese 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 tax, ndax def fi nga war a def loolu dafa am solo, daa wàññiwu dara. Yàlla na ko Yàlla fay, fay magam, fay baayam, fay ñun ñi ay wëlla réem lu yàgg ba nëga ni ay rakkam yi nga xam ne taxaw na jàppale ko ci liggéey bi rek. Yàlla fay leen tabaarakallaahu. Yàlla na yàgg te sax lépp lu ci waay barkeeloo jaamoo ko Yàlla, yool ga Yàlla bu ko ci kenn ëppale, Yàlla bu ci kenn ëppale ay mbokkam ak mbokku jullit yëpp nag tabaarakallaahu.
Noo tudd?
Man maay Alxaaji Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Baayam Alxaaji Ala Ndiaye, Adja Dial Moussa Ala Mbaye dafa way kii defal Yàlla ku mu doon. Ñii defal Yàlla bari nañ, waaye mu ne kuy defal Yàlla ku mu doon, ñu ne ko taalibe xalifa borom àndaal, kii mooy dimbali jaam ñi. 91 Yàlla dogal mu may ko billet Màkka. 92 tabaarakallaahu, 91 mu may ko billet Màkka, mu may ko sama baay Alaaji Góor a Sekk, moom sama yaay ni du ma dem Màkka te sama borom kër demul, jox ko sama baay. 92 mu dolli ko. Boobaak léegi 2012 ma màgg di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ànd mu yóbbu ma Màkka. Ñoom ñii nag bàyyiwuñu dara ci ñun, ci waa kër Maam Moussa Ala Mbaye, rawatina waa kër Dial Moussa Ala Mbaye. Teraanga yii nag yi ñuy joxe, 90 la Adja Dial Mbaye njëkk recevoir nagu Alaaji Ala Ndiaye. Boobu Abdou Aziz mii moo tolloon ni tabaarakallaa Mouhamad doomam wala xale yi Di ko indi booba papaay Abdou Aziz Mbaye, ñu naan ko Pa Moussa Mbaye, moo ko daan wax: "Doom, yàlla na nga dund ba koy yeewal ajaajaal." Ñaan googu dafa mel ni moo nangu ak li mu yéene ba nag yi daanaka toll na ci 400 ba 500 nag. Tool bépp viddi nañ ko, yóbbu ko fan Tiwaawan ngir guddi juddug Seydina Muhammad, te looloo jaadu, sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.